Bon, Kaay Ndogu lañ wax, mu nekk première édition, def te Yàlla tax ci muy nag daal def initiative bu rafet bi, mais bëri woon na ay dañ lay bàyyi sax nga nuyoo pare ñu dugg ci li nga war a
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp tamit àq, ndax weeru Ramadan moom weer boo xamante ni profité la, kenn ku si nekk ñu ngi lay baalu àq, di ziyaar ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, wasalaam.
Initiative bi nga def ko mu bëri ay polémique, finalement nan la initiative bi ñëwee ba tax nga taxawal ko?
Waaw, toog di waxtaan rek, xam nga dañoo tàmm dem BCEAO, toog naan café, lakk jën, ñu toog man ak Bébé Bass ak Jumeau rek ak Linguère, toog rek, affaire bi ñëw suñu xel, ma ne pourquoi pas ñu dajale xale yi, ñu def loo xamante ni ren day nekk lu civilisé, nekk lu am maanaa, ndax moom lañ soxla, ndax mënoo woo ay nit, yëkkati ay kilifa ñu ñëw, muy am ay lambar lambar ak ay détail ak i wax. Moo tax ma dajale ñëpp, ñëpp doon benn nag, ñu déggal ñu, xol yi doon benn, ndax boo xoolee ay kilifa rek ñoo fi ñëw, ay image yoo xam ne jafe na pour nit gis ko, yegg si nañ fi. Doo xoolee ñu nekk nit yu baax, ku si mel ni xale mi sànq rek moo ma jox numéro artiste yu bari, ma woo leen, te bu ma leen woowee dañoo ñëw, ndax cër buñ ma jox di leen delloo cër, di gërëm ñëpp, di wax ne nag lii nekkul sama yëf, nekkul yëfu xale, nekkul yëfu Bébé Bass, nekkul yëfu Jumeau Afia, du yëfu kenn, yëfu Yàlla la. Kaay ndogu te Yàlla tax. Yéen ñu ngi nii, kaay ndogu nañ def ngeen ñëw te woowuñu leen. Luloo ngi nii sama ginnaaw, loolu ñëwal. Kaay ndogu te Yàlla tax, nekkul luloo ko moom, nekkul Jumeau, nekkul keneen ak keneen. Ibbi nañ porte yi yëpp, tëjuñu benn porte. Numéro yaa ngi fi, ku bëgg adhéré wu doo woowee si numéro yi di nga dugg.
Ñaanuñu kenn, saraxuñu kenn, ñoo ko jël suñu xaalis di ko defal suñu bopp ak bonne volonté yi nga xamante ne ñu ngi siy jàpp. Amuñu sponsor lu dul Aquaterra bi ngeen di gis, ñu ngi siy jàpp.
Ñu ñaan Yàlla mu saxal.
Ñu ñaan suñu borom def ay édition édition, ndax ay jeunes lañ, am fulla te duñ yaafuus. Ku ci nekk am na liggéey, su mooy dañuy tëj seen fi ñuy liggéey presque 2 semaines ànd ak ñun. Man noonu damay liggéey, keneen ñëppay liggéey, am nañu seen femme. Moo tax bañ ne ay ndogu influenceur, du ndogu influenceur, du ndogu tiktokeur, donc ñun ñëpp la, entre frère ak sœur la, entre musulman, ñu dul jullit sax ñu ngi si biir. Donc dañuy def te Yàlla tax, di rafetal rek, di rafetal rek, comme Sénégal dafa nekk réew moo xam ne jumeau daal da ngay def rek, gars yi yóbbu la. Dañuy def rek te Yàlla tax. Mu ngi noonu daal, noonu daal la demee. Di ñaan ñëpp ñëw bokk si, ndax amul limite, gis nga foo dem yaa ngi fay fekk gars yi. Waxuñu kii bu leen yamal fii, waxuñu kii yamal fee. Kon ñëpp a ngi si, ñëpp a ngi si. Woo nañ leen yéen ñëpp, ndax bañ ne woo yéen dem gàttu leen, da ngeen teew ñëw jàpp ci doole yi. Kon nag mu ngi noonu, yéen tamit ñu leen di sant di leen gërëm rek.
Mais tey lu toll nii nga ngeen def ko, ay nit woo leen ñu ñëw ay zone ba tey sotti.
De base, gis nga nit da ngay wax li nga xam ne loolu la def. De base, gis nga jumeau nii moo xam ne de base, pourquoi pas ñu def ay ndogu Bébé Bass ne waaw, idée bu rafet la. Bébé Bass boole ma si groupe ñu boole ñu ba tey tamit nag man ma ñëw rek. Waaw, bon, ndax ñii ñoo bokk sëriñ, kii sëriñ Afia Mbacke mooy sëriñam, def na ay at yàgg ñu ñoo xam duñu bees ñu si Baye Fall ak Maam Seera Fall ñu def si ñun depuis jamono sëriñ Afia Mbacke ba tey ñu koy ànd, ñu dëkk biir ñu dëkk Golf, ñu xamante bu yàgg laataa lii nii ay télé ak ay TikTok. Kon bu ñu dajee fii dañuy nekk benn. Comme li nga wax nag yomb woon, parce que booy jug moom amaana am na woote waaye amul xaar. Dañuy bu ñu ndogoo ba pare, bu ñu ndogoo ba pare tak dañuy gisee, bu ñu gisee di remercier aussi waa Max Foot, jàpp nañ si bu baax, jox ñu ñetti salle ñu koy réunion. Des fois surtout xale jigéen dañuy teel a yeewu 10 heures, des fois sax man dinaa ndogu ba pare wala ma toog ay 14 heures, 16 heures soogay ñëw. Mais jumeau yi dañ si sonn, ku si mel ni Bass sonn si, xam nga maanaam ñëpp daal mënu ma lim, su ma limee rek damay tuub, mais yombul ba léegi ni sax yomb, mais teewul nag ñoom ñu ngi koy jaayante, ñu dem ñu ngi koy jaayante. Affaire góor Yàlla la, donc nekk na affaire boo xam ne bu nice la te ñëpp a ngi koy rafet, ñëpp a ngi si
Mais ñi wax ni ñi joxe xaalis nekkul def Yàlla tax, plutôt dem ci xaalis wane ci seen bopp.
Non, ñooñu du ñuy wax lu leen neex, ndax doo xoolee xale yi ñëpp ku ci nekk yaa ngi tudd ku nekk 6000 francs, 6000 francs yi la ko su bii nga sol ak man bii ma sol moom lañ génne jëf ko. Lekk yi ngay gis xale yi doo ko jëf, kenn ku ci nekk benn da ngay gis xale bu ne man maa ref lii, man dama jommi, barke Seexul Xadim, ay xale yu ndaw naan man maa ref lii, man maa ref lii, laajal.
Gën la bëgg affaire bi.
Gën la bëgg affaire bi. Man mii sax dama jommi, man dama ne ñii nekk xale yi am nañ xel nii, barke Seexul Xadim.
Dernière réunion noonu la demee ne.
Billaahi.
Dernière réunion dañoo bind lépp, bind lu ñuy bind lu ñuy soxla. Dañ ko bindee da ngay gis ñu ne comme ça ñu ne cinq keesu tàndarma lañ war a jënd, nga gis ku ne naa jënd cinq yëpp.
Maa koy jënd.
Xam nga seede Yàlla tàndarmaa ngi nii ak borom Tuubaa. Nga gis keneen koo xam ne ñu ne dañoo soxla ay ndox yu bari, kenn wala ñaar ne ñu ñoo soxla ndox yi, noonu la demee. Mais nag Sénégal moom dëkk boo xam ne boo defee yoon ñu def ñu wax, xam nga noonu la demee. Ñun nag nit ñu loolu seen Fall rek la ñuy dundee, xam nga. Kon nag day nekk mbir boo xam ne loolu bu joxee sax garaaw.
Mais Copier parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw pour copier kaay.
Gën a pousse.
Waaw, dëgg la, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, ndax yonent bi moo kenn gënu ko, te ba léegi nii am na ñoo xam ne nanguwuñu te duñu mus a nangu. Kon ñooñu noonu ñëw, ñooñu noonu ñëw pour jéem a yàq, barki Serigne Touba Mbacke, nañ xam ne lii daa defar. Lii nga gis nii dañ koo ràbb ba pare door a jóg noppali nag ca kaw. Noonu la demee, waaw.
Mais ñun lan nga leen di wax tey? Parce que tey jii ñëwuñu pour groupe bi, mais plutôt dañuy ñëw pour Jumeau Afia, parce que gis nañ ci bés dañuy ñëw pour loolu. Nan nga leen di arrêté?
Waaw, loolu mbégte la, barki borom Touba, ndax nit bëgg na la te jëfaloo ko dara. Xam nga nit bañ na la tamit te defoo ko dara. Kon bu amee ñoo xam ne dañuy topp, dañuy snap ak ñun, du foto ñun, jàppewuñ ko dara. Ñun ay doomu aadama yu xeebu lañ, barki borom Touba. Boo ñu fekkee suñu daara wala nga fekk ñu suñu biir kër sax, da ngay naan déedéet. Wallaahi man sama kër locataire lañ may wax, ndax du ma génn, du ma wax, barki borom Touba. Mais su ma ñëwee fii nag, gars yi Baay Faal yi laay jàppise, parce que noonu lañ ñuy yaree. Ñun dañoo tàggat ba pare. Xam nga li ñu waxee, sëriñ bi dañu yar te teg ñu yar.
Ndigal rek nañuy
Ñun nag noonu la ñuy demee, te lépp loo xam ne nit ñu ngi koy wax jëmale ko si ñun, barke borom Touba, King Kong la rek, boomerang la, day ñëw dellu. Ñun dañ defar, dañu defar ba pare, dañu defar.
Pare lii daa jarul soxor kay ndogu te Yàlla tax.
Yàlla Laajuñu kenn dërëm.
sax jar na. Jarul dara.
Laajuñu kenn dërëm, bu kenn jëf dara. Barke borom Touba, bu kenn jëf dara. Bëri bëri ko si mbartal la, bu mu dem, bu mu dem.
Ay nit yu baax di woo di jëf, ku ci mel ni yaa Ayda Saliou, yaayu Waali, dafa jëf, barke Serigne Saliou. Dañoo woo ñu dégg lu bari jox ñu Seexu naa Carrefour son Ibu, ñoom ñëpp dañoo woo ne ñu jumeaux yi, man lii man maa ko jëf, laa jël loolu, barke Serigne Saliou ak waa Kara. Am na ñoo xam ne dañu Orange Money te gisuñu leen, waa diaspora bi ñu ngi jëf te Yàlla tax.
Gaa yi ngi jëf.
Dégg rek na ci am.
Est-ce que tamit gars yi moo tax say nit yooyu lan la xew? Ndax boo xoolee réunion yeeg tournée bi, Jumeau Afia ak ñoom nag nit ñu baax lañ fay ci réew mi, ndax boo xoolee xale yi mobiliser leen yomb.
Non, loolu dëgg la. Moom laa waxoon sànq, ma ni image yi nga gis, woo leen ñu ñëw yombul, mais du ñu ñëwee rek, yar bi la ak taalibe bi ak li nga wane mu doon lu rafet. Mu soo taxaw xas kenn, mu soo taxaw ñàkkal kenn fayda. Kon tey doo leen woowee ñu ñëw, si yow la jiitu balaa ñoom. Looloo tax ñoom ñu ñëw. Loolu kese la, lu rafet.
Seen première édition, ñu xaar leen ci ay édition édition.
Nañ ñu xaar ci leneen ak leneen, ndax nekkul lii rek.
Parce que dañoo jël décision chaque dimanche dañu benn localité def fa lii nii. Première édition bi Yoff la tàmbalee. Bii di ñëw dañoo waxoon dañ ko yóbbu Tëngéej, ñu yóbbu ko Pikine, mais day tombé ak élection yi, donc dañuy naan du mën a nekk. Yaay comme du mën a nekk rek, dañ koy pousse ba si biir si semaine boobu ñu jàpp benn jour ouvrable def ko si. Donc gars yi dañu xaar, dañuy def te Yàlla rek a tax, dañuy def te Yàlla rek a tax. Défier wuñu kenn. Waa ma kuy jëfal, kuy jëf ngir Yàlla moom amaana défier woo kenn. Waaw, te bu nekkee ñu ngay xeex nag, xeexaloo ñun, suñu borom ngay Yàlla rek la.
xeexal, ndax woote bi
Ñaanal ñu, xam nga ay jeunes lañ, bëgg nañ ko, gëm nañ ko, am nañ doole bi, am nañ kàttan bi. Dajale ay Jumeau, dajale ay Fatou Ndiaye, dajale ay Mansour, ay Khalil, ay Massamba, ay nit ñoo xamante ni gars yi xam nañ leen.
ay Massamba, Billaahi, woo leen rek ñu ñëw.
Am ñoo xamante ni yombul, billaahi, ñëpp a ngi si groupe bi. Ñu leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Ay mag bi mag bi nit bu baax la, ñu koy gërëm bu wér.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali Ngoye ngi, kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wérgu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñépp daal di d'accord ne soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.